Waa kay mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyuwaate bu baax a baax, leen ziara, ñuy fàttali ba tey ñoo ngi fi nga xam si moo nekk daara xasida Majmahun Nurayni fii ci diwaanu Mbour, kër Serigne Saliou. Tey nag ñoo ngi taxaw kenn koo xam ne bokk na ci mbokki taalibe yi, muy Serigne Bara, bokk ci nga xam ne ñoo jiite waa conservatoire, waaye tamit di saytu mboolem loo xam ne lu aju ci wàllum kuréel gi la. Sëñ Bara, gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax, leen ziara, mu mel ni ki ci wàllum dundal koor gi invité ngeen ay kuréel yu bëree bari bari, rawat na yow mi xam ne yaay jiite conservatoire di gëstu wàllum njàng ci bari bari. Kuréel yi nga xam ne tànn nga leen pour ñu ñëw jàng, ndax da ngeen jékki-jékki tànn kuréel yi wala boog da ngeen saytu seenum njàngin ndax méngoo ak li ngeen bëgg ñu dundale ko fii nga xam ne moo nekk koor gi fii ci yoonu Mbour?
Bisimilah, barkeb suñu bi sàkkoor. Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax a baax, rafetlu bu baax teew gi ngeen fi teew di sàkk am ay def ay leeral ñu war def ci njàng mi. Boo xoolee nag day mel ni que dama bokk ci membre yi nga xamante ne ñooy saytu njàng mi te nekk ci conservatoire Daara Xasida yi. Benn si ñoo xamante ne bii ku ci mel ni sëñ Masey Sey, sëñ Maam Thierno, sëñ Modou Fall Dieye, sëñ Cheikh Thiam ak ñu wax sëñ Siid Ndaw ak sëñ Modou Ngom, ñoo seq liggéey boobu di ko doxal ci dëkk bi. Di saytu mboolem kuréel yoo xamante ne bii it war nañ leen a mën a invité ngir ñu jàng ci marché bu Chaafi bi. Man nag sélection bi nag ni muy faral demee mooy kuréel yi ci ñu ci ëpp xam nañ seen njàng ndax dañuy daje ak ñoom ci programme yi. Te njàng mi dañ koy saytu bu baax a baax a baax ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Ba ci kuréel yoo xamante ne sax ñaare dañ leen doon faral di leen invité fii ci guddi àjjuma yi ñu mën a jaxasoo ñoom, waaye tam saytu seen njàng. Waaw, boo xoolee kon day mel ni kuréel yi nga xamante ne tànn nañ leen war a ñëw fii yëpp, boo nga seetoo daanaka ay kuréel yoo xamante ne bi moom mën ngaa wax ne seen niveau moom macha allah. Ndax boo xoolee kuréel yi fi ñëw yëpp ci dëkk bi, kuréel yi at mi ñu ko njëkkee def ñëpp jàng nañ, atum ñaar bi it ñëpp jàng nañ, ren nag man atum ñetteel bi te day mel ni kuréel yooyu yëpp daanaka li ci ëpp ñëwaat nañ ci. Boo xoolee nag li tax ñu bàyyi leen kuréel yooyu yëpp atum bu njëkk bi ba atum ñetteel gi tax ñoom ñu baleen ci programme ñu siy teew ba tey, mooy dañoo seet na at mu jot ñoom seen niveau njàng mi ngi yokk. Te it dañuy faral di wax ne maanaam ku woor ba ngoon day soxla moom buy teewlu ab njàng muy njàng mu neex muy sedd xol. Ndax nit moom bu wooree ba ngoon boo ko jox ab njàng moom daanaka njàng moom mën naa tax mu fàtte koor gi. Waaw, loolu ci jublu. Waaw.
Tubarkàlla, mu nekk lu am solo. Kon yaakaar naa dégg nañ leeral yi nga xam si ni def na ko ci wàllum njàng yi. Yaakaar naa ban mën nga ndax mën nga ñëw fàttali ban waxtu la ñuy tàmbali ak ban waxtu la ñuy arrêté ci liggéey bi fi nga xam si ni moo nekk daara Majmahun Nurayni diwaanu Mbour?
Waaw, bu dee njàng moom ni mu tëroo mooy daanaka waxtu ak 20 minutes lay doon, muy toll ak 1h20 ci toll tubaab. Léegi nag li ñuy bëgg saa su nekk mooy kuréel gi moom dañuy fexe ba le 18 heures moins 20 au plus tard moom dana fekk mu toog def seen réglage, ndax daa réglage mën naa jël 5 minutes wala 10 minutes moo xam. Waaye moom 18 heures moins le quart, maanaam 17h45 moom kuréel gi jàng moom war naa tàmbale, wala au plus tard 18 heures moins 10. Boo defee jàng 1h20 nekk ko ay 5 minutes wala 10 minutes, bu ko defee doog mën a jot. Danañ ko fas yéene dëgmale. Ndax boo xoolee sax temps bi doon na gën a néew loolu, waaye doon waxtaan muy imam daf ne maanaam temps bi waxtaan moom nii waxtaan bi duñ ko déglu, njàng mi dañuy gën a déglu, kon temps bi dañu koo may moo tax jokk ci 10 minutes muy 1h20, waaye bu njëkk 1h10 la woon.
Kuréel yi nga xam ne dañoo tardé, ndax am na kuréel yoo xam xëy na mën naa sàggante moo leen dugg wala weeru koor jàpp leen ba tax ñu tardé. Kuréel bi nga xam ne dafa tardé lu toll ak 10 minutes wala 5 minutes, ndax loolu danañ ko maye bu dikkee moom day dikk rek daal di jàng wala nu mu demee noonu?
Waaw, moom la laaj nga sax lu am solo, ndax at mu njëkk bi ñu koy njëkk a def at mi dañoo tàncoon lool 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 ba dañoo waxoon ne kuréel goo xamante ne woo nañ ne te naroo ñëw wala doo ñëw, ñun daara xasida waaye nañ suñu boobu waaj boo xamante ne maam dina am sélection boo xamante ne moom saa su nekk taxaw na ngir pallier manquement boobu am war a am. Waaw, bu ko defee nag ren it day mel ni loolu muy wéy, ñu moom jekk nañ saa su ne bu fekkente ne kuréel ñëwul moom ñu fexe def ab sélection ci daara ji, kuréel googu wéyal liggéeyam. Waaye nag suñu borom suturaal lañu at mu njëkk mi ak daaw ak ren loolu amu fi, te ñu ngi ñaan nag ci doole Sëñ Tuubaa mu loolu it bañ a am.
Mu mel ne ki tamit yaakaar naa yéen waa conservatoire, yow yéen ñi wala bokk yéen waa Daara Xasida suba yi incha allah yéen a war a presté ànd ko mbokki taalibe yi, ngeen préparé ay daaj yu am solo. Ndax tamit bi ngeen préparé daaj yooyu ak lu jëm ci liggéey boobu noonu, da ngeen xool daaj bu leen neex wala boog dañ ko saytu càmbar ko yi ñëpp door ko andil mbokki taalibe yi ngir yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo war a presté après xool ci yéen pour mën a doxal liggéey bi?
Waaw, lu demee ne que Daara Xasida nag moom day mel ni ñun moom suñu njàng moom dañ koy wékk ci mag ñi, ndax man li may faral di wax rek, maam njàngum xasida moom njàngum wàkk si misaal moom géej la, te man nag du ma bàyyi ba nga tànk ci géej gi ñëw mooy tànk ci li nga tànk, damay dem ba ci géej gi fa nga tànkee ma tànkee fa. Waaw, xëy na nag seggiti ñooy wute, Waaye moom ron gi moom boo xoolee genn gi la rek, muy ndoxum géej gi. Moom fa laa ko teg. Bu dee daara xasida yi nag, di profité waale ci occasion bi di ñaanal suñu jëriñ Njaay xasida, suñu borom yàgg ko fi wér ko fi. Moom daf may faral di wax lu bari loolu daan maam daaj bi ngeen faral di jàng, da ngeen fexe ba da ngeen am suuf si, maam da ngeen am mag mi, te bu ngeen ci mënee dolli am xam taarix gi, mag mi fu mu cosaanoo, taarix gi ak njàng mi lu ko waral ak ci yan anam la ko jàngee, loolu da ciy baax. Ndax fi mu toll nii jamono daa toll foo xam ne kuréelkat yi moom dañoo war a delluwaat cosaan bi bu baax a baax a baax, te xam ne moom njàng mi moom lu koy maye lenn luy cosaan li moom amut. Loolu moom nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu nag ak soññee la sama bopp, di ko soññee képp kuréelkat goo xamante yaa ci dëkk bi, ndax dëkk bi moom war naa yokk ci ab njàng daal. Man daal loolu nag sama gëm-gëmu bopp la, damaa jàpp ne dëkk bi moom war naa yokk ci ab njàng. Waaye nag loolu mënta am fileeg ne duñ dem ci cosaan bi. Moom faaw dañuy nangoo dem ci cosaan bi, waag si Masamba, gëstu mag ñi, taarix gi ak lépp lu mu aajowoo, te it mu jaral ñu. Waaw, moom loolu moom ak soññe la nag.
Tubaarkàlla, mu nekk kàddu yu am solo. Yaakaar naa kon yaakaar naa ñun ñëpp ñoo déggandoo kàddu yi nga xam sëñ Bara yëkkati na ko, moom mi nga xam ne bokk na ci conservatoire bu daara xasida. Noonu rek lañ ko na ma ànd ak yéen incha allah fii ci Asna Vision TV ak waa daara Majmahun Nurayni yëpp, dundal weeru koor gi ànd ko suñu mbokki taalibe bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.